Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Barakatu lasi wujud wal xidam qad wajaba lahu lana dunil xidam.
Ci munaasabaat diine yi lu ci am solo la, te ñi wax naan ak yàq nangam nangam it, loolu jël aw ñam di ko séddale ay fuqaraawu ak i masaakin ak ñu ko soxla, loolu jaamu Yàlla gu rëy la goo xam ne sëriñ bi waxoon na Cheikh Ibra Fall ne ko sag jaamu Yàlla day ci boole di togg aw ñam di ko joxe te bañ ci am xàjj ak seen. Loolu lu am solo la loo xam ne kon ëpp naa woyofal. Te la israafa fil xayr. Benn waaye daf ne woon ci Abbasiyoon yi koo xam ne dafa tabe woon lool, di nit buy joxe joxe wi nit bari, ba am ku koy yedd naan ko li ngay def ak yàq la, mu ne ko la israafa fil xayr. Daf la waa ji ñëw daf ko yedd ne ko laa xayra fil israafi, maanaam yàq aw yu amu ci. Mu inversé li mu wax ne ko laa israafa fil xayr, waaw, laa israafa fil xayr. Kon togg ñam di ko joxe ak yu mel noonu ak yàq amu ci. Te li ñuy wax naa boo demul ci àllarba Moussa dem ci àllarbay Firawna, ginnaaw yooyu am na yeneen munaasabaat yoo xam ne ñu ngi koy def yoo xam ne moo gën a ñàkk solo yooyu nga xam ne amul benn dayoo, te ña nga cay dépensé loo xam ne mu mën naa ful li ñuy def ci màggal yi. Kon day mel ni yàq gi buñ ko doon wax foofu la ñu war a gën a xool, foofu la ñu war a gën a jàpp ne fa la yàq gën a nekk. Ñu ñëw nag ci màggal ak dayoo bi mu am ci Sénégal, waaye man damay génn Sénégal sax jàll ci fu gën a sori yooyu yëpp. Daañu ci ñëw ci kanam. Bi ci jiitu suñ ko doon lim junj naa ko léegi ci munaasabaat diine yi, mooy itaamul fuqara wal masakin, ñam yi ñuy jël di ko séddale di ko berndeele maanaam nit ñi, loolu ak jaamu Yàlla mënu ko féete kaw. Loolu benn woykat waxoon ne wa luqmatun tasuddu batnal jaa'ihi afdalu min binaayi alfi jaami. Jël benn tibbu lekk jox ko ku xiif, fexe ba regal ko, kooku nee na moo gën junni tabax junni jumaa. Mu mel ni kon suñu xoolee loolu sëriñ bi digle ci li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, yooyu yëpp dañu gis ne danañ ko def ci bis bi, te lenn loo ci xam ne lu ñuy wetti wala lu ñuy turi amu ci. Kon loolu lépp ci aw yiw rek lay delluwaat ak dundale ci yoon Yàlla. Bi ci dolliku mooy alxuraan jiñ ci jàng ak xasaayid yi, loolu itam ku ne xam na ne lu am solo la loo xam ne tiyaaba ju rëy rëy la. Loo shukuri bi quraanin urattiluhu min saati lirtifaa'i wa huwa lii walam. Suñu xooloon bi weeru safar wi teroo ba léegi li ñu fi jàng ci ay kaamil, da ngay daal di wax ne ay millions yi millions yi la. Ndax bu sëriñ Sidi Muxtaar joxee ndigal nekk ne kenn ku nekk jàng ñetti kaamil, boo defoon ihsa murid yi yëpp kenn ku nekk def loolu, ay millions yu bare bare léegi daal doon. Kon loolu lu am solo loo xam ne ci weeru safar wi danañu ci seetlu ne day gën a multiplier wu, day gën a yokk, muy njàngum alxuraan mi ak njàngum xasaayid mi. Jamono bu nekk mukabbiraat sawti yi muy haut-parleur yi da ngay gis bu weeru safar wi teroo lu ñu doon jàng ci xasaayid dañ koy yokk, nit ñi kuréel yeeg yépp di gën a loolu seetlu nañ ne ab yokk la boo xam ne weeru màggal wi indi na ko ci bu teroo. Bi ci dolli ko waat mooy wàllu xam-xam, gis nañ dana ci yokk bu baax a baax. Te loolu kat mooy li nga bokk na ci yi nga xam ne moo taxoon Sëriñ Tuubaa sañ ci dëkk bi. Waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Def ko muy barab boo xam ne barabu jàngukaay la, barab boo xam ne des fi xalaate, des fi amee ak dégg. Kon bu ñu seetloo Fii nga xam ne mooy kër Sëñ Souhaïbou, li fii nekk ci ay muxaadaraat, 15 muxaadara danañ ko fi def yoo xam ne benn du ci bokk ak moroom mi, ak yeneen barab yi ci dëkk bi yépp. Lu ci nekk di ay njariñ yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo koy teewee di ci yokkoo, kooku itam loolu màggal moo ko indiwaat ci dëkk ci jamonoom. Nga xam ne loolu lépp màggal ci la xewe, maanaam ci la moo ko waral. Bi ci dolliku mooy jokku mbokk gi nga xam ne moo ci am. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne fii la ñuy dajee, daanaka at ba at la ñuy gisee, màggalu Tuubaa mooy tax ñu mën a gisante. Te ak mbokku jamono bu nekk jullit bi daf ko war di jokk. Yonent bi wax na ne ak mbokk dafa mel ni lu ñu jël kole ko ci poto aras yi, muy wax naan Yàlla jokkal ki ma jokk te dagg ki ma dagg. Kon nag loolu weer wi nga xam ne mooy weeru safar wi bokk na ci liy dimbalee ci njokk bokk googu di gën a am, ndax ñu baree baree bare loolu mooy occasion boo xam ne ci la ñuy mën a gisante, ci la ñuy mën a jokkalante ay jokkoo. Bi ci dolliku mooy xamante gi nga xam ne itam day am ci diggante nit ñi. Ñu baree baree bari ci Tuubaa la ñuy xamante, te ku ne xam ne ne Yàlla bi mu bindee mbindeef yi, raaya bi nga xam ne moo taxoon mu bind leen mooy xamante. Yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Loolu bokk na ci li nga xam ne màggal gi dana ci dimbali nit ñi bu baax a baax, muy xamante boobu, ndax xeet yu bare bare bari danañu fi daje yu wuute. Loolu bokk na ci li nga xam ne màggal dana ko waral, mooy ñooñu fi daje ci màggal, màggalay tax ñu bari ñu xamante. Bokk na ci njariñi màggal mooy jëmmi kër yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak xarakaat yi ak yooyu yëpp, day mel ni màggal bokk na ci bis yi nga xam ne moo leen di bennale. Loolu dafa bokkoon ci bëgg-bëggi sëriñ bi. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa shamlañ maa. Yàlla defal murid yëpp ñu nekk ci tata ju sengewu, waaye nga boole leen ñoom ñëpp ñu doon benn. Am na foo xam ne itam jullit ñëpp la ñaanal ñu doon benn. Kon murid yi ak jullit ñëpp dafa bokk ci ittey sëriñ ñu bennoo bokk ay jubluwaay. Loolu nag màggal bokk na ci li nga xam ne ñu ngi ko ci jàppale, ndax ku ne xam na ne kër yi diine yëpp ci Sénégal am bis boo xam ne ci la ñuy dajaloo, loolu ci benn barab kooku yombul. Loolu day mel ni ci Touba rek lañ koy gisee, rawatina conférence yooyu nga xam ne boobu nga xam ne moom la ñuy def ci Rawdu Rayaahin bisu màggal gi, nga xam ne mbooleem këru diine dana am ndawam lu ko fa teewal, mbooleem yeneen association yi ak yi ñuy yëngu ci kër ci diine, kenn ku nekk sa ndaw dana fa teew. Li nga xam ne moom nga am ci ay njàmbat ak yu la neexul nga jooytu ko foofu ci diine ji, yooyu foofu màggal la Yàlla defalagun mu mën a dajale ñoo ñëpp ci benn jataay, ci benn bis. Bokk na ci yooyu julliti àdduna bi yëpp, maanaam àgguñ ci ñëpp, àdduna bi yëpp mën a dajaloo, waaye li ci ëpp buñ demee ba ci kanam yaakaar naa ne danañ mën a boole ñoo réew àdduna bi yëpp am ku leen représenté Sénégal ci réew yi jullit ñi, réew yi jullit ñi ci boppam. Ndax suñu xoolee colloque bi weesu rek lu mat 15 réew yoo xam ne dajaloo nañ fi, kenn ku nekk indi say yi nga xam ne moom nga am yu la naqari ci diine ji, indi it sa xolool, maanaam noo koy lijjantee, na nga gis ne Buñ ca jaaree dana lijjantiku. Yooyu itam di loo xam ne weeru màggal bi bokk na ci li nga xam ne moo sabab loola mën a am, te at mu nekk day gën di yokku. Loolu itam bokk na ci yi nga xam ne am na solo ci màggal. Bokk na ci yooyu maanaam mbooleem ñi nga xam ne ñu ŋànk réew mi, mooy force politique yi, ak maanaam ñi ŋànk réew mi ak ñi nga xam ne itam ñi ngi dagaan baatu réew mi, maanaam ñi ngi bëgg réew mi, mooy opposition bi ak gouvernement bi, ñoom ñëpp day mel ni Touba ci boppam bokk na ci li nga xam ne tax na ñu mën a bokk benn jataay, bokk léeg-léeg fu ñu daje, bokk mën a waxtaan. Loolu gis nañ ko ci xew-xew yu weesu yu bare bare bare. Sëriñ bi xamle woon na ne képp koo xam ne ku am ndomba tànk, xam nga ne man ci sama bopp kaaraange laa ci koo xam ne yaa ngi may siyaare. Baana li kulli man lahu wizaara kawnu janaabi xisna haadin zaara. Képp ku am ndomb ak tànk xam nga ne man ku ma siyaare maay tatali nga xam ne maay ku am ak jaaxle wala ci man ngay làqutu. Loolu tax na kon moo ñi moom réew meek ñi moomagul réew mi ñëpp xam nañ ne fii mooy fi nga xam ne mooy jubluwaay bi. Ba tax na kon bu màggal gi jubsee ñoom ñëpp fii mooy doon fi nga xam ne fi la ñuy daje. Bu dee ci wàllu économie, gis nañ ne mbooleem lu waay di jaay bu màggal gi ñëwee xam nga ne la loo doon am day yokk, day yokk yokk gu jéggi dayoo. Loolu nag duñ ko tënk ci fenn, mbooleem xitaaxaat yépp lu waay di jaay da nga ci yëg ak yokkute, da nga ci yëg ak jëm kanam. Mbooleem lu ñuy soxla itam ci ay marchandises ci àdduna bi lépp màggal gi da ngay da gis mu dajaloo fi. Loolu itam bi muy sanc dëkk bi li mu ñaanoon ne wajbu laha al xayra min al jihaati as sitti waqfiha an al afat, mbooleem luy aw yiw ci ay xeeti lu ñuy bëgg jëlal lépp ci maanaam juróom benn xibla yépp indi ko mu ñëw Tuubaa. Loolu kon ñaan gu ko Yàlla nanguloon bu yàgg la, waaye ci biir màggal gi danañ ci gën a seetluwaat loolu. Mu mel ni màggal gi jéggi na Sénégal ba dem ci àdduna bi yépp. Foo dem ci réew yu àdduna bi ay daayira ñi ngi fa taxaw yoo xam ne màggal gi ni ñu koy defee fii ni lañ koy defee foofu. Mboolem lu ñuy rey fii ci ay bernde, ci ay xar wala ay yooyu ñu ngi koy def foofu noonu. Lu ñu fiy jàng ci ay kaamil wala alxuraan ñu ngi koy def foofu nit ñi nga xam ne ni lañ koy defee Tuubaa. Loolu itam di loo xam ne kon jéggi na Sénégal ba dem ci réew yi àdduna bi yépp. Am na ci kër Sëñ Tuubaa yoo xam ne boo demee tubaab yi nga xam ne ñoo dëkk foofu ci wet ya dañuy ñëw di yëg bis bi, di ñëw di tibb ay ci bernde yi sax di yóbbu seeni kër. Nga xam ne kon loolu bis la boo xam ne waxuma sénégalais yi mais tubaab yeeg américain yeeg ñépp dañ fa ñu nekk danañu yëg ne bisub màggal agsi na. Mu mel ni dafa jéggi Sénégal sax, jéggi àdduna bi yépp ba dem barsàq. Bi ko Sëriñ Saliou daan nettali daf daan wax naan ajjana di amul ay bisaki weer, waaye ña fa nekk su màggal gi agsee danañu yëg ne màggal bisu màggal ñëw na. Kon loolu itam ab dayoo la boo xam ne jéggi na àdduna ba fekki ña nga xam ne ñoo nekk barsàq. Ni nga xam ne Abu Lahab bi mu yégee ne yonent bi gane na àdduna, mu goreel ab jaamam ngir am kontante. Ab yéefar la, waaye jamono bu nekk su gàmmu agsee foofu mu nekk ci bàmmeelam, wax nañ ne dafay yëg ay xéewal yoo xam ne loolu mu goreeloon jaamam boobu moo ko waral. Kon day mel ni suñu doon tënk rek, ginnaaw ñi war a jël kàddu bari nañ, ñu ngi siyaare mbokki taalibe yépp, di siyaare ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bi muy Sëriñ Abdou Dia Douyoli. Ñu ngi siyaare ay waa këram di leen ci ndokkeel, Di ñaan Yàlla moom mu yokk ay leeram, ndax xam nañ moom ne ci magi Sëriñ Tuubaa yi la bokkoon, bokkoon ci ñi dem gànnaar. Nga xam ne buñ ne diw nekkoon na gànnaar, mooy doomi soxna la, ku doon liggéey la itam. Ndax bi sëriñ bi dem gànnaar, dafa teg maam Cerno ci frontière bi ne ku mënul Alxuraan, mënoo liggéey wolof, maanaam liggéey am kàttanu mën a liggéey, bul ñëw gànnaar. Kon ku ñëw, ku nekkoon gànnaar rek, yooyu ndaje na ci yow. Kon kooku kilifa gu mag la boo xam ne ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare njabootam, di ko ndokkeel, di leen ndokkeel bu baax, di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, salaamaaleykum. Jërëjëf sëriñ Xalil ci waxtaan wi nga xam ne moom nga ñu baaxe léegi, am na solo lool. Andil nga ñu rek cosaanul màggal bis yi bi ñu ko indilee, leer na lool, defe naa ñëpp jariñu nañ ci. Andil nga ñu itam importance bi munasabaat diine yi am, loolu tam yaakaar naa leer na. Andil nga ñu itam dëgg-dëggi thème bi muy wasnu màggal fi xayaati général yi, maanaam poids bi nga xam ne nii màggal am na ko, wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci dunduk sénégalais bi. Yaakaar naa loolu lu am solo la. Li ñu mën a raasaatoo rek ci li nga wax mooy ne Sëriñ Tuuba, suñ borom daf ko tànnal yu baree bari, ndax bi muy tànn, kem ni nga ko doon waxee, bi muy tànn at yi, moom tànnal na ko xaama jay sachin, muy atam. Defe naa muy at moo xam ne ni mu am solo ci murid, ci yoonu Serigne Touba wi la, ndax yaakaar naa am na connexion ak màggal gi, ndax defe naa mooy nuquta intilaq yee ci liggéeyam boobu. Bi muy tànn tam weer yi, tànnal na ko weeru safar, muy weer woo xam ne nii moom sax wax na ne rabaahiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu rabhi wa fi safar. Kon tànnal na ko safar muy aw weeram. Bi muy tànn bis yi itam, tànnal na ko 18 fan ci muy bisam, bis bi nga xam ne nii moom la ñuy jublu si di ko màggal. Mu mel ne itam bi muy tànn nit ñi, ni nga ko waxee ci seen njëlbeen, di tànn ba ci ulul azmi, mu tànn juróom, wëlbatiku tànn ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu wëlbatiku tam tànn nañu sëñ Touba, nga xam ne tam moom amoo foo koy classé, parce que doo ne ab yonente la, waaye tam mënoo ne doo xam daal loo koy wax. Da nga naan, da nga koy wax rek ni ko mag ñi daan waxee. Sidiya Baba nee na Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haasil xalaa kullaha mawlaaha. Loolu rek nga mën a wax. Kon moom itam muy loo xam ne ni doo xam foo koy féetale. Bi muy tànn dëkk yi itam, mu tànnal ko Touba. Touba yaakaar naa dëkk la boo xam ne nii néew ma ne amul ci àdduna bi, waaye man xawma ko bu ni mel. Ndax fi mu toll, sëriñ bi bi mu koy ñaan ci Matlabul Fawzayni daa waxoon ne waccal ilahi maskani Touba abad mislasmiha. Te dëkk boo xam ne nii continent yii juróom, boo foofa dem fekk fa mu am connexion ak dëkk ba, ndax da nga fa fekk taalibe yi ka sos dëkk ba, ñu nekk fa di def la ka sos dëkk ba doon digle. Loolu yaakaar naa ci Touba rek nga koy gis. Muy lu ama am solo, sëñ Xalil. Mu mel ne itam kon thème bi niñ ko waxee ne wasnu màggal fi ayaati Sénégal yi, loola man suñ daanaka boo koy natt rek da ngay wax ne maanaam laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ni mu amee ak ràññiku ci yeneen wax yi, noonu la màggal amee daraja ci yeneen bis yi. Maanaam loola nag day laaj explication, ndax Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul dafa yéene ñëpp jàmm, ba tax na dafa tànn li nga xam ne nii mooy gën gi jaamu Yàlla, muy sant, mu wooñu ca, muy màggal gi ñu santale ko suñ borom. Teg ci itam ni mu wootee ne kaay leen sant lema. Xam nga lema googu ñu bari dañ ko ci génn, waaye lu ci am solo, ndax bu ne woon kaay leen sant, day mel ne man ku mel ne man boo santee ba noppi mën nañ ko bañ a nangu, waaye bu ne kaay leen sant lema, mooy sant gi ngay sant moom nga koy defal. Mi ngi mel ne kaay ñu boole suñuy jëf, dégg nga. Ba noppi wax ñu ñu rawante ci biir, ñu rawante ci biir, ndax daf ne fu fi ñaar daje, kii di ko fonk, kële di ko ñàkk a fonk, ka koy fonk du gis la muy rawe ka ko dul fonk ba faaw. Kon moo ñu digal ñu rawante ci. Te Sëriñ Tuubaa sax dafa rawante, ndax daa di kon fekk ñu raw ko, mu rawan ba dabe ba kenn gisatu ko fenn. Te Yàlla itam moo digle ñu rawante, ndax moo ne saabiqu ila maxfira. Loolu tam muy lu am solo. Te bis bi itam da dul yam rek ci àdduna, waaye ci àllaaxira dafay jàll. Ndax sëñ Moussa Ka nee doga nag dem gi, nee la wax, nee nag ci wolof mooy nee naa noonu nga lañ asaf rek, muy nee doga nag dem gi. Kon si waxi Sëriñ Tuubaa la wax, wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Muy loo xam ne nii kon dafay mel ne xayatu Sénégal yi ak dunyawi wal uxrawi yi, kon bisub màggal daf ko làmb. Kon Sëriñ Xalil andi nga lu ama am solo. Xam naa dañuy jox Sëriñ Fàllu Bousso Tamba, moom agsi na fi léegi, moom itam xam naa du nekk benn taaliq bu mu ci def. Kon Sëriñ Fadel.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ma sante sama boroom, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi yeesal sama jaayante ak sama cofeel ci Cheikhul Xadim, di nuyu bokk yi fi teew yépp, di ci jiital suñu kilifa yu baax yi, di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wi nga xam ne ci lañu nekk, di safarul xayr. Damaa xamul ba xam sëñ Xalil dañuy jël safarul jalil bi wala safarul jamil bi. Kon ñu des ci jamil bi. Kon boog safarul jamil bi mooy wéy, ndax moom amul fu muy yem. Ginnaaw bee muxiya la waxoon, kon bii nag taaba. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci safarul jamil, di leen ci siyaare bu baax, di jiital ci loolu suñu bokk yu baax yi di waa Qurratul Ayn, seen taxawaay bu rafet. Bu defee sëñ Lamine, lii sëñ Xalil waxtaane ci dooley màggal ci dunduk Sénégal ak li nga ci dolli ñambaas ko ci, dafa mel ne doyoon na sëkk luñ ci war a teg. Xëy na baax gu sëriñ Hamza ñoom baax ak yéene gu ñu yéene rek ci tuyaaba ci jataay bi ak ci liggéey bi moo waral ñu sàkku ci ñu dolli ci dara, waaye lenn lu ci mat a dolli amut, lu ci mat a leeral it amut. Ndax sëriñ Xalil, ni ngeen ko xamee, jàngalekat la, te jàngalekat dana xam na muy waxtaane ak na muy jàllalee la nga xam ne moom la bëgg jàllale, muy message am. La ma cey déggee rek ci loo xam ne day doon lu may jariñoo te yéene ko ñëpp rek, bëgg it ñëpp jariñu ci, ndax xéewalu kese la, mooy màggal ni ko sëriñ Xalil waxee, mboolem fànn yi nga xam ne da koo ëmb te lépp di njariñ kese ci biir ak ci biti. Fànn yooyu ci wàllu diine wax na ko, te booy mooy ba ca jiitu nag, mooy ba ca jiitu, ndax tudd Yàlla gi ak sant Yàlla gi ak yooyu mu lim yépp, ba ci berndeel geeg joxe ñam ak yooyu yépp, dafa mel ne soo ko xoolee jaamu Yàlla la. Te am na ci loo xam ne ci loolu dafay dellu ci day doon njariñ luy dellu ci ki koy def. Bala ko la si Abdul Ahad doon misaale ragal Yàlla ba ne garab la guy sax ci xol, garab la goo xam ne suufam xol la, xolub nit ki. Wax ne ndox mañ koy suuxate itam weesuwul jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. Waaye ba mu leeralee ba àggal loola ba noppi, daf ne nag soo ko dee suuxate la mu laaj ci ndox, faw dana meññ, te su meññee bala caa kenn jariñu, yow mi ko doon suuxat tey boroom garab gi dana yow lay njëkk a jariñ ba noppi. Mu daal di tudd nag yenn ca meññet yooyu te yépp mu niitoo ko ci alquran. Waaye màggal itam bu dee ci wàllu diine ji, njariñ li mi ngi tàmbali feeñ rek ci ki koy def te sellal te Yàlla tax. Ndax nag mbir mi sellal moo ci jiitu. Sëriñ bi lépp loo koy defal wala lépp looy defal Yàlla mu jaar ci sëriñ bi, te mooy li ngay defal sëriñ bi, ndax loolu lépp Yàlla rek la, Yàlla rek a tax. Kon Yàlla dafa war a tax, maanaam dafa war a doon loo xam ne da nga ciy jublu jëmmi Yàlla ji. Ndax bi muy ñaan sax ci Tuubaa, ñi nga xam ne taamu na dëkk ak ñoom, bokk na ci sart yam ca teg mooy na doon koo xam ne jëmmi Yàlla rek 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 lay namm, bu mu namm leneen. Ndax nee na ki namm leneen moom bu ñëwee ba tàbbi ci dëkk bi itam, Yàlla ñaan naa la nga daal di koy génne fa saasa bu mu fi taxaw.
Bu mu fi yàgg. Kon loolu qasdu wajhillah ak iradatu wajhillah ci màggal ak ci xeeti topp Yàlla yooyu, defe naa ne lu ci am solo la. Su ko defee nag, su boobaa nag tudd Yàlla gi ngay def, sant Yàlla gi nga xam ne mooy symbole bi, ndax moom la sëriñ bi santaane. Ni nga ko waxee léegi sëñ Lamine, ku ne xam na la ca ne ci daraja, ku ne xam na la ca nekk ca tuyaaba. Kon ku ko def te sellal ko, sañ ngaa yaakaar bu baax. Te yaakaar naa ne li nga wax ne Sëriñ Saliou ko wax, loolu firndeel na ko. Ñaar ñu dend, kenn ki di ko def di ko fonk ba ñëpp xam ko, ki ci des fonka di ko, ki ko fonk du deñ di gis lu muy tane ak lu muy gëne ka nga xam ne moom moo ko fonk di. Kon loolu bu dee ci wàllu diine gi moom, benn sa ruux dana ci dunde bu baax a baax a baax, ndax zikrul ilaahi quutul qulubi lañ wax. Boo dee tudd Yàlla, te tudd Yàlla gis nga buñ ko waxee ëmb na sant Yàlla, ndax boo demee ci alquran da nga gis foo xam ne suñ borom baatu zikr lay jëfandikoo, fekk mi ngi ci jublu sukkur. Yaa bani israila udkuru, udkuru jooju tudd la, waaye mooy sant rek. Tudd Yàlla mooy dundal ruux, mooy dundal xol. Ci lu gaaw rek ba ci li yi ci des noonu la mel, muy joxe ñam wax na ko, du ma ci dellusiwaat léegi suñu xelal wax doy na ci wàccuwaay ak ci daraja. Te gis nga mag ñi dañoo déggoon loolu ba bi muy wax ne buñ koy def di wax di nettali waxi Cheikh Ahmadul Fadal, ne buñ koy def nañ ci bàyyi xel yooyu. Sama xel dafa dem ci loo xam ne dañoo wax ne sëñ Mbàkke Buso da ko waxoon ci màggal bi kenn ci kilifa yu mag yi doon ci diisoog moom ci xam naa bu dul màggalu Tuubaa yi ci des màggal gu njëkk gi wala geneen ko, mu wax ne waa loolu de mën naa ne, waaye ci kaw nag lenn loo xam ne luy niru lu bokkul ak tudd Yàlla la ak sant Yàlla ak joxe aw ñam, bu ca mënee bañ a am moom ànd na ci. Xam ne kon ngir Yàlla gi ak jëfi topp gi daal moom la jàpp ne mooy la nga xam ne moo war a tax ñuy màggal. Su ko defee nag boo duggee ci des nag, bëggumaa guddal, muy lu mel ne li mu wax ci wàllu social, xame bi, jaxasoo bi, jokkuk bokk gi, diisoo gi ñuy diisoo, dimbalante gi am ci màggal, yooyu moom nekkatul sax loo xam ne jar na sax di ko waxtaane, ndax borom xam-xam yi bind nañu ci, te waxuma bind gi sax, waaye nit ñi dañu koo dund nañ ko bu baax a baax a baax ba gis ko. Bari na ñoo xam ne ni mu ko waxee, màggal la ñuy gisante bi leen gënal, daje waxtaan, waxtaane seenu bokk, waxtaane seen diine, waxtaane seen ëllëg, yooyu yëpp seen avenir loolu ci màggal lay amee. Te loolu mën nga ko tàmbalee ci fi gën a suufee di yéeg ba ca fa nga xam ne moo gën a kawe. Wàllu bennoo gi itam li mu ci wax lu leer la, ndax dafa yitteeloon sëriñ bi lool ba ñaan na ko, waaye soññee na ci itam. Te gis nañ ni itam màggal facteur la boo xam ne jullit ñépp dañ ci ñi ëpp, rawatina ci réew mi ak sax bitim réew, dañuy daje di waxtaan, di nafar li nga xam ne mooy jafe-jafe yi ñuy dund, di ko jéem a wutal ay saafara yoo xam ne bu ñu ko génnee, bu jeexul itam dana wàññi ko. Noonu ci wàllu koom-koom it, yooyu itam defe naa ne yooyu yëpp liggéey nañ ci sax ay document, borom xam-xam yi yu yoon wi sax liggéey nañ ci ay document yu am solo, ñooñu mu tudd muy waa Rawdu Rayaahin yoo xam ne génne nañ ko. Kon daal damay wax la ma waxoon ci tàmbali bi rek, ne lenn luñ ci mën a dolliwaat, xanaa rek gën a góorgóorluwaat, gën a pasteefuwaat ci fas yéene ko defal Sëriñ Tuubaa ni mu ko bëggee ak ni nga xam ne noonu la ko diglee. Te lépp it luñ ciy def itam rek ñu dàkk ci nag ak bëggam, dàkk ci ngërëm. Ndax sant nag dafa am lu Sëriñ Blaat waxoon, dafa waxoon ne man de Sëriñ Tuubaa li ma defal dafa rëy lool, ba saa bu ma jógee bëgg koo sant ba am yéenay sant ko, damay xool ne jumtukaay yi may jëfandikoo ngir sant ko, jumtukaay yooyu moo ko moom, maanaam du sama yëf, ndax lépp moom léppam yëfi Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp suñ lépp yëfi Sëriñ Tuubaa la. Mu ne nag loolu nag jaaxal ma, ndax ginnaaw bëgg naa koo sant te su ma ko dee sant ay yëfam laay jëfandikoo, la ma waxoon sëñ Say Saa Jenn. Kon loolu du tudd cant xëy na ci moom fi mu toll ci fu kawe ci niwoom. Mu ne waaye nag la may fas yéene def kon mooy fas yéene dàkk ko ci ak bëggam, lépp loo xam ne xam naa ne lii bëgg na ko rek ma dàkk ko ci loolu. Jàpp nañ ne nag ku dàkk Sëriñ Tuubaa ci màggal moom, yaakaar naa ne da nga jam la nga xam ne moo di ak bëggam. Kon nañ ko ci dàkk te jéem koo dàkkee ni nga xam ne noonu la ko bëggee, te mooy sant googu nga wax, santale ko. Ndax sëñ Bay Jaxate moo ko wax ne ko santal te santaane liggéeyub cant, te ku la sant leeti na nga ko sant. Loolu nag yaakaar nañ ne ku ñëw sant la Sëriñ Tuubaa mu sant la. Kon maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax, wax ji daal wax dëgg Yàlla mat na, leer na. Xanaa barkeelu rek ci jotaay bi ak ci bis bi, di siyaare suñu bokk yi nga xam ne ñoom lañ tuddee Seen waajur bu baax ak seen maam yu baax yi lañ tuddee bis bi, di waa suñu maam joo gis ñëpp du yaa du yooyu leen siyaare bu baax, di ñaan suñu borom barkeel leen ci barke maam yi te dolli xéewal yi. Sama mbokk Yàlla jàppale leen, may leen tawfiq. Di siyaare kilifa kër gi, sëriñ Ahmadou Mbacké, di ko jaarale ci suñu nijaay yu baax yi fi teew, Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Abdou Samad ak seen mbokk yu baax yëpp. Maa ngi sant gërëm, di sant suñu xarit bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Defe naa liñ ci andi mënu ci woon a ñàkk. Dafa mel ne benn miir bu desoon benn birig rek ñu teg ko ci mu complet. Kon xam naa ne ñu njëkkanteeg waxtu wi, Serigne Lamine Diop dafa defoon benn taalif. Xam naa ci lu gàtt rek, ndax waxtu wi day njëkkanteeg waxtu wi ci wàllu màggal gi, ñu déglu ko moo àbb ko.
Jërëjëf sëriñ Lamine, yaakaar naa li sëriñ Xalil wax, Sëriñ Fallu dolli ko ci, du ma ci mën teg dara, waaye xanaa ñu junj ci tuuti rek ci lu jëm ci màggal gi, ci ni ko sëriñ bi daa defee ak bàkk bi nga xam ne bàkk nañ ko Sëriñ Tuubaa ci gannaaw bi ñu defee loolu màggal. Ma ne a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat, te bax dawul xablawul xiblab sëriñ saa ngi. Ku dul sëriñ bii bu jullee sax ci déeg dana diig, bu deeg sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Kii moom ci daaraam la génnee Ibra Faati Hisa ak Ibra Faal ak borom Gaawaan mbërëm yaa ngi. Li tax ñu naa sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon, seere jëfam yaa ngi. Dëkkam bi moo mag, jumaam mag, am ngërëm gën a mag, magam ñu naa ko magum mag sëñ bu mag baa ngi. Bu dul ko nag Bàmba, Afrique ñëpp jaamu xëram, moo raadu lislaam ji tey jaagi dugub yaa ngi. Ba muy lewaatoog tubaab bii noonu yëpp di ree, di séntu jëllam ba seen gàcceeg bëccëg gaa ngi. Moom rek a songoog tubaab bii nag lu mat 10 at, te yokkatul yuuxuwul, kaamil bu mat baa ngi. Mboolem ku léewtoog tubaab bi wetti kaw ñaq nag, moom nag mu róofoog tubaab bii fët ko mbër maa ngi. Ku ñam li sëñ bi lay ñam, jam-jam yi jam yaramam, mbaa sax mu faatu, ku naw sa mbër tubaab baa ngi. Nasaraan bi nag lu mu nas, yow Bàmba nocci nga ko, nosru yi jox sa borom lampu lëndëm gaa ngi. Maa yomba yombu la dem, am ndam lu sell dikkaat, def leen ko muy ilimaan yi jaam yi njiit laa ngi. Ku dem ba Jeewal te jéeloo lenn jaale wu ñuy bokkam du seen màppandoo, nee leen ko maam jaa ngi. Sëriñ bi nag, tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñi fi doon yaafu seen ndar jaa ngi. Keroog ba ñuy signé tey siiñ naa allahu du buur, Bamba ne allahu akbar, Yàlla buur baa ngi. Numéro 4 la Muhammad yi araf yi di 4, wallaahu yaxsimu kuy laaj kooku tey maa ngi. Sayam wi laay yanu tey seytaane yi bëgg a far ngërëm mi maa bañ, danaa waat wàcci waat gaa ngi. Mboolem ñi doon woote moom rek moo ci am yett yii, ab dëkk ak jumaa màggal yettam yaa ngi. Yéem naa ko ngir màggalam gii doon safar di defar mbooloo mi, loo jëf ñu daal lay ful fay lu doon laa ngi. Màggal gi kat moo ko daa def, lim ci digle de mooy ñu jaamu Yàlla ci sunna su ndigal laa ngi. Sëriñ bi nag moom ci boppam daana toggi ñamam, tàngal kafeem di bégal mbooloo mi yoon waa ngi. Sëriñ bi ne sëriñ bi da dëli na ne koo gis mu man ci bisam bii, bis ba ñuy dekki dañ koy ñee te xem gaa ngi. Nee ñaari nit bu ñu jekkee bu ñu dendee, kii di fonk bisam bii dana raw ko ko fonkul raas bu gaaw baa ngi. Ganaar ba jàpp gëléem xarag bay ci des, loo def mu gis ko bu leen koy ñéeb lu pay gaa ngi. Sëriñ bi kat xam na mbégte àjjana ak la fa ne, loo bëgg gis saw naqar dem nguur gu doy gaa ngi. Teewul mu wax ni ba waxtu màggalam gi di ñëw danañ ko yàkkawli koo koy séentu noos gaa ngi. Yow na nga nekk ci duniyaa ji ñu woole ci ren, nga naa ma nekk ba déwén wóorul lu bon laa ngi. Yow ren ñëwal, bu déwén dee ñëw te fekk la fi nga ñëw déwén jéegi itam ngay ñëw lu wér laa ngi. Seex Abdu Lahat noon na am nay gaay yu wér yu dëggal yoo xam ne donte dañuy dox ñëw ñu ñaw ñaa ngi. Loo def ci màggal gi sëñ Bàmbaa ngi gis te du xeeb, loo yéene yi dana xam, bul wax lu néew laa ngi. Ñaqal ci màggal gi, ñuqil poos bi joxe itam, loo man defal, loo mënul jéemal déwén jaa ngi. Jëlal xasaayid yi loo man yow durus da nga am yoolu bu ko wàccee li mu kaamil lu wér laa ngi. Koo xam ne nag alxuraanam nag da ko jafe lool laay wax ki man Alxuraan nay boole ñaar yaa ngi. Sëriñ bi wax na ko am yoolu mag addis yi te am yoolu xuraan ak bu màggal wétalam waa ngi. Yii yëpp nag benn boo am rek rek la wax, ko Alxuraan faat si karit faat ko dab gaa ngi. Màggal gi ngay dabe mboolem yool ba gaa yi amoon tam raw la yow mii nga doon dab jiitu muur maa ngi. Kon nag ko am yoolu màggal gii lu mat ati at, ëtt bi sëñ Bamba ne ngay ne lu doon laa ngi. Jotaayu sëñ Bamba bee muy ne akub yonenam, ku bëgg a teewe na teew màggal si njëg gaa ngi.
Ku mënta teew na nga jël aslëf te def ca ba tey, bu yéene sellee nga feeñal jëf ji, jëf jaa ngi. Yeneen ma nag dafa daa yeneen ma dafa gàddaay Makka jëm Madina, muhaajiroon ànd ak moom ñu baax ñaa ngi. Kii teeru am na lu war, kañ teeru am lu ko war, ku wàcc war war yi def na si njome waar gaa ngi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi akmala lana diin wa hadana ila siratihi almustaqim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin xaatimil anbiyaai wal mursalin, sallallahu alayhi wa ala alihi ajmahin ila yawmi din. Amma ba'd. Salaamun minallahi alayna wa alaykum. Sëriñ Maam Balla Mbàkke mi xalifa Sëriñ Abdou Dia borom Daaru Salaam Duyoli moo fi yebal kilifa yi ñu àndal di ay rakam ak ay sëtam ak taalibey kër gi. Ki jiitu ci ñi mu yebal ci ay rakam mooy Sëriñ Baara, ñu gën koo xam ci Sëriñ Baara Doli. Mi nga ànd ak rakkam ju ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Yedali. Ñu ngi ànd ak ba tey ci sët yi ki ci mag ci kër Sëriñ Abdou Dia muy Sëriñ Xaadim Iliman ak suñu rakk ñun ñëpp ak bokki taalib yi ak lenn ci suñuy bàjjan am na ñu teew ci jataay bi ñoo xam ne doomi Sëriñ Abdou Dia lañu. Sëriñ Maam Balla nee na mi ngi sant Sëriñ Tuubaa bu wér a wér a wér, mi ngi sant ñi nga xam ne ñoo def lii, defe ko fii ci barab bu tedd bii. Kii njiitul barab bu tedd bii di Sëriñ Seex Say, sëriñ bi ne mi ngi koy jottali ab nuyoo. Ki nga xam ne mooy njiital lii ñu fiy def, ñu sédd ko ko mu di ko taxawu, di saytu mag ñu baax ñi àndoon ak Sëriñ Touba di ko liggéeyal ba tax lii lépp am tey. Kookee tey muy Sëriñ Abdou Samad Ibnu Seex Souhaïbou Mbacké mi ngi ci jataay bi, ñu ngi koy sant ak ñi muy liggéeyloo ba yebaloon leen fi sëñ Maam Balla Mbacké, muy Sëriñ Modou, Sëriñ Abo moom Sëriñ Modou Habib ak Sëriñ Amsa moom Cheikh Abdoulahi Ahad, ñoom la yebaloon. Ba tax sëriñ bi yebal ñu ñu ñëw fii ak cant googu. Tey ñaan jataay yu mel nii yal na Yàlla nangu li tax ñu di ko def. Sëriñ Seex li ma waroon a jiital maa ngi ci jéglu, nee na mi ngi nuyu Sëriñ Seex Sidil Moxtaar mi nga xam ne moo fi toog jataayu Sëriñ Touba. Nuyoo boobu mi ngi koy jox Sëriñ Abdou Samad mu jottalil ko ko. Li nga xam ne nag moom la ñu bëgg a waxtaane tey mooy Sëriñ Abdou Dia Mbacke mi nga xam ne dañ koo darajaale bis bi ngir lim doon liggéeyal Sëriñ Touba, tey di mbokk mu ko jege. Waaye loolee lépp nag li ko yëkkati woon mooy joxe boppam liggéeyal Sëriñ Touba, ndax li gaa yu baax yi am mu man caa seddu, tey ñun dey xam nañ ne seddu na. Kon nag lenn la ñu bëgg a wax ci ay jaar-jaaram, muy lu tuuti ci fi mu jaar ak Sëriñ Touba ca gànnaar ja ak Jolof ak lenn ci njaareem ak lenn ci sancub Duyoli. Bu ñu ko mënee, waxtu bi xam naa dana xat, waaye bu ñu ko mënee luñ ci xam rek ñu wax ko, te xam na xañ na yoon yëmut ci benn bis. Kon ki waral bis bi, Sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyoli, maam Balla Aïssa Mbacke di maam Abibulahi Mbacke moo jur ñaari maamam, di maam Abdul Xaadir Mbacke mi bokk ak maam Fati Balla Kubra ndey sëriñ Seexu Buso ak sëriñ Mbacke Buso ak sëriñ Masamba Fati. Wàllu waajuram bu jigéen soxna Ja Ture moom maam Fati Balla Suxra moom maam Xadika moom sëriñ Maxtaar Jaylaka mi joxoon ñaraxlaan maama Aram. Sëriñ Abdou Dia Mbacke borom Daaru Salaam Doyoli mi nga gën a àdduna ci atum 1882 ci wetu Poroxaan fu ñuy wax Jañal. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoli mi ngi jànge alxuraanul karim ci ku tudd sëriñ Mbacke Ramata mi waajur sëriñ Ibrahima Mbacke al imam mi nekkoon Dakar Isine Bantali. Fa la mokkale alxuraan te wattu ko lool. Mi ngi jàng xam-xam njaambur ci ku tudd sëriñ Galaay Jaw. Jàng na ba tey ci maam Cerno Fati, jàng na ba tey ci maam Mor Soxna Jaara ba xereñ lool ci wàllu xam-xam. Ku daa way wayu arab la te man ko lool. Ku nuru woon sëriñ bi mbind la ndax day roy léppam.
Sëriñ Abdou Dia mi ngi dem gànnaar ànd ak sëriñ Afee Ñang di dox atum 1903, jaar fa Dagana fa maam Cerno Ibrahima Fati. Ba nu dikkee fi moom, mu yëgal leen sëriñ bi, yónni daw ne ko Abdul Xaadir Jature ak Mon Ñang Awa Buso ñu ngi fi. Mu wax ne mën na noo agsi, fekk ku ne yaa ngi yor kaamil boo bind ci sa loxo. Ñu dal di jébbal seen bopp sëriñ bi, dal di koy jébbal seeni kaamil. Sëriñ bi téye leen fa di leen liggéeyloo ci lépp lu mu soxla woo, di leen yónni ci fépp fu mu soxla woo, di leen bindloo, mu di leen wàcceloo jàngaloo alxuraan. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke nee na mas nay bind benn bis, sëriñ bi wut bant samp ko ne ko Abdou booy bindati deel wéeru fii di bind, ba bu may bindati fa laay wéeru. Sëriñ Abdou Dia nee na sëriñ bi mas na ko yónni moog sëriñ Mor Soxna Mbàkke ci Seex Sidiya, mu jox leen ngise goo def juróomi ngise. Ba nu demee ñu jaar ca rakkam ju tudd Amet, mu yëg lenu, nu fekk ko ci xayma bu ruqee ci biir xayma yi, ñu jox ko lenu sëriñ bi yónni woon. Mu yëkkati benn ngise ne maa fii, dal koy wàññilu muy juróomi dërëmi ngurdu, ba juróomi ngise yi gune def 500 dërëmi ngurdu. Ñu door a xam la ca nekk, ndax ñun yor ga rek lanu ca defoon. Seex Sidiya sant ko gërëm ko. Ca déwén sa mu di ko seenu gisu ko, mu laaj ko sëriñ bi, sëriñ bi dënniirlu ko ca, mu mel ni ku ko cay géttan. Sëriñ bi ne ko saa boroom moo ma ko digaloon ci yow, defoon naa ko, noppi naa ca. Sëriñ Abdou Dia nee na fekk na Seex Sidiya day màng ni pël yi di def, fu bari am ñax rek bu ko déggee mu toxu fa. Ba am benn bis Seex Sidiya yónnee ci sëriñ bi nag, yónnee ci sëriñ bi, fekk daawuñu soree, dañuy dànnante. Mu ne ko na laxas nu dem. Sëriñ bi ne ko fii laay wàññi ko. Mu ne ko Abdullahi rek laay doon, laa abadul maal laa xiyaara maal asiisi. Sëriñ bi def na koy bayit, waaye yoruma bayit yi fii. Seex Sidiya ne ko xanaa xamoo ne tubaab yi Madagascar lañu la bëggoon a yóbbu. Maa leen wax ne leen saa mbokkum lislaam la, nan ma ko andil fii ma téye ko fi. Sëriñ bi ne ko saa borom moo ma ko digalatul, dootuma dox jëm penku, fii laay wàññi ko. Sëriñ Abdou nee na ñu jóge fa ñëw ci dex gi ci suuf, mu bari ay matat lool, ba jur gu ñu fi jox addiya sëriñ bi addiya, dañuy taal ay taal séq ko di ko wattu ba asamaan set, lu ko mooy mu dee ndax matat yi. Xaymab sëriñ bi sax bala mu cee dugg dañu koy upp upp mu door cee dugg, te lu nu ko upp upp du tee am yu nu ci muuraale, nga daal di gis ñu daal ci yërëmu sëriñ bi, mu daal di def ay ronkoñi deret, te boo ko ko bëggee dàqal mu tere la ko. Sëriñ Abdou nee na bu daa bind guddi, maag sëriñ Mouhamadul Mamoun ak sëriñ Mor Soxna ñooy ay loo di taal ay jum di ko ko niital muy bind. Nee na Cheikh Ibrahima Fall daana ko ko defal ca Mbàkke Kajoor. Sëriñ Abdou Dia nee na caxatu maam Yàlla lanu daa tekk ay néeg ni néegi pël yi. Nee na caxat mi loolu lan ko daa wax. Sëriñ Abdou nee na taalibe yi ku fi faatu, sëriñ bi danaa nanu ma wutal barab yu baax, bu ko defee fa la nu koy suul. Am na taalibe bu mag bu tudd sëriñ Makka Sarr, ba mu faatoo sëriñ bi dane nanu ma seetal barab yu baax. Ñu ne ko am na fi barab yu ay sërif ne, waaye danoo nanguwul ku leen rax, ku ñu fa suul bu asamaan seetee ñu fekk ko mu génn ci biti. Mu ne nanu ma seetal ku ko xam. Ñu ne ko am na fi ku ko xam waaye day mag. Mu ne nanu ma seetal gëléem. Mu ànd ak mag ma ba mu ne ko fii la nu gente woon, seen armeel yaa ngi nii. Sëriñ bi wàcc di jàng alxuraan ba ne nanu ma ko indil fii. Ba asamaan setee mu yónnee fa, ñu dem fekk génnul. Ñu ne ko la fa daa xew day xewu fa. Mu ne foogoon naa ko sama ko duñ ko génne. Sëriñ Abdou nee na kenn faatootu fa ba nii nu ñibbisee Sénégal. Sëriñ bi ne lii doy na suufas gànnaar ci sama ñoñ. Armeel yooya ñel fu la tudd. Sëriñ Abdou nee na ñu ñëw Jolof atum 1907, ñu daal di nekk ca la ñu nekkoon ca gànnaar, muy liggéey jaamu Yàlla di bind ak mu dinu yónni. Sëriñ Fàllu Mbàkke nee na maag sëriñ Abdou bi nu nekkee Jolof, maag sëriñ Abdou Dia ak Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak sëriñ Mor Soxna Mbàkke, sëriñ bi danoo boole ci benn néeg, maag sëriñ Abdou Dia di tëdd, sëriñ Mamadou Moustapha di tëdd moog sëriñ Mor Soxna. Sëriñ Fàllu daana ko nettali lu bari njabootu sëriñ Abdou Dia Mbàkke. Sëriñ Fàllu nee na sëriñ bi jox nu kayit, kenn ku ne mu di ñu binduloo ay kaamil. Bu nu amee weer ñu jébbali suñuy kaamil ba muy juróom ñaar ñaari weer.
Muy xuróofi Tuubaa di 28. Bu tisbaar jotee, sëriñ bi ñëw ne asalaamaaleykum, bismillah, taxawal leen ñu julli. Bu ñu jullee ba noppi, mu waxtaan ak ñun, fekk mi ngi yor ngise gu def cerey baraaya ak sottal ak ndox. Mu daal di ngëb loxoom bu tedd ba jo ku ne mu ngëb ca loxoom bu tedd ba jox la, nga daal di jëfandiku. Boo noppee mu jox la kubéer sottal ak ndox nga naan. Mu demaat ba waxtu ba dellusiwaat, mu defaat noonu. Diirub 7 weer yi daa mujj ñu mel ni ay malaayka, du ñu soxla woo dara dara. Ba mu nu binduloo ba noppi, mu ne am ngeen ñeenti ngërëm: Yàlla mi leen bind gërëm na leen, yónnent bi tax mu bind ñu gërëm na leen, Alxuraan gërëm na leen, ma gërëm leen. Sëriñ Maam Balla Mbakke mi xalifa sëriñ Abdou Dia fii mu ne, nee na sëriñ Abdou wax na ko ne bi ko sëriñ bi yeewi ca Jolof, dana ko Abdou loo bëgg? Mu ne ko xanaa nga tànnal ma. Sëriñ bi waxaat ko ba mu ñetti yoon. Sëriñ bi ne ko dan la ko waxloo wala yaa ko waxal sa bopp? Mu ne ko yaa ma baaxee rek, waaye kenn waxloo wu ma ko. Mu ne ko Abdou dee defal naa la ko, waaye boo ëllëgee da nga xam ne ki la tànnal mën naa tànn, te da nga xam ne tànnal na la lu am njariñ. Mu door koo ñaanal ne ko foo mën a nekk del fonk jaamu Yàlla tey liggéey, te xam ne teraanga ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey, àjjana ku ko bëgg da ngay nangoo jaamu Yàlla, tey topp sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Abdou daal di dem jaari Njigéej, ndax ku tudd Baraama Asita Ñas bi ko nijaayam Makumba Njaay indee ci sëriñ bi, bi fekk ko Jolof muy jébbalu si, sëriñ bi dana ko koo xam ci fere yi. Fekk xamoon na sëriñ Abdou ba muy jàng fa sëriñ Galaay Jaw, mu gis ko fii ci kër sëriñ bi. Ba mu ñëwee, sëriñ bi ne ko demal woo ko. Ba mu dikkee, sëriñ bi yëkkati loxoom bu tedd ba teg ko ci loxoom sëriñ Abdou, ne ko Abdou dénk naa la ko. Ba moo tax sëriñ Abdou bari fay njébbal ca Njëgéej. Mu daal di wax Baraama Asita Ñas ne ko da ngay soppi nii nga dëkke, wax ko na muy dëkke foofa tey mooy Daaru Ñas. Sëriñ Abdou nag jóge fa di wandeelu di wut fu mu liggéeyee. Mu dem kàdd gannaaw njaareem, waaye yàggu fa. Mu daal di génn wuti xabaan. Mu daal di dégg ñu ne xabaan neex naa liggéeyee. Mu dem fa wetam fu ñuy wax ñuq, waaye yàggu fa. Séréer sa dañ koo boole ak commandant ba nekkoon njaliñ, ba ko ne ko bu fi yàggee du nu am fu nu bayee ak fu nu sàmmee, ndax booba taalibe yi bari na lool. Taalibe yi takk bagaas yi, sëf ko ci gëléem yi ak fas yi, jëm si njaareem, wàcc fa kër magam muy soxna Fatija. Daal sëriñ Abdou dem yëgal ko sëriñ bi sabab ya. Sëriñ bi ne ko jëlewul la fa, maa la fa jële. Ne ko boo xëyee na nga dox jublu penku, bu tisbaar jotee nga taxaw foofa te wutal ko xamikaay te dellu si. Ba mu ko waxee soxna Fatija, mu ne ko daal di dem, toogaay amul. Ba mu demee ba tisbaar jot, mu taxaw foofa, mu taxaw xool barab ba na mu mel. Mu gis fa seyaan gu fa moo di duyooli gasoon, mu di ëppal. Ba mu wàññi ko, mu jaar fa soxna si ba tey. Mu ne ko toogaay amul, jógal dem ca sëriñ bi. Mu dikk fa sëriñ bi, mu laaj ko màndarga ya fa ne ci wàllu garab ya. Mu bari ay dimbu ak i kàdd ak i ngeer. Mu ne ko hakasa foofee ci samay barab la bokk bi muy wër Tuubaa, demal nga toogal ma fa di liggéey yaag ñi ne yow la nu yaakaar. Ne ko na nga xam ne li fiy maye dara ëllëg du lu yomb, day jaay kañ ñi rek moo koy maye. Sëriñ Abdou daal di waaj sanc fa, gor fa àll bu yaatu, ànd ak taalibe yi di bay. Sëriñ bi wax liggéey, sëriñ bi wax liggéey jaamu Yàlla mooy maye teraangay àdduna àlaxira. Sëriñ Abdou dafa jàngale, di yor taalibe yi, di leen tarbiya ci gëm Yàlla, maandu gëm dogal ya. Sëriñ Abdou bi muy jàngale ba mujj mu wut ku ko fay jàngaleel, ku ñuy wax Moor Fay ak lenn ci bokk yi. Mu dal di yóbbu ak njabootam, jébbal leen sëriñ bi njaareem, muy sëriñ Seex mi di ab taawam, ak sëriñ Mahmoud Mbacke, ak sëriñ Saalum Mbacke, ak sëriñ Ilimaan Mbacke. Sëriñ bi ñaanal leen. Sëriñ Mahmoud nee na booba mi ngi toll ci ilayhi yuradu. Ba mujj yàgg sëriñ Abdou taalibe yi bari lool, mu sant fa wetam jeneen daara muy Mbacke Mbayaar. Sëriñ Abdou Masaana siyaare sëriñ bi, mu ne ko ndax matum jalambaan am na fa? Sëriñ Bay Jóob mu ne ko am na fa.
Mu ne nan ma koy wutal. Sëriñ Bay Toob taalibeem bu mag nee na bu ñu ko mësaa yóbbu, sëriñ bi danaan traite aw rëdd ne nan ma ko defal fii, daal di natt ne mu bëgg mu toll nu, ñu di ko dagge mu toll noona. Ba mu yàgg sëriñ Abdou wut camion bu koy yóbbu njaareem. Sëriñ Abdou amoon na woto bu tudd weer la 4 bi muy war mi ngi mujj, bi muy war ci mujjam, bi muy war mi ci mujjam mi ngi tudd Wilis. Sëriñ Abdou mas naa siyaare sëriñ bi, mu jox ko cafetière café. Gannaaw bi sëriñ bi gannaaw mu jox ko cafetière café, sëriñ Abdou dem kër Soxna Faati Ja, bi mu jëfandikoo café gi ba noppi, mu yónnee cafetière bu mel noona dem jox ko sëriñ bi, ne ko man kat damaa wut beneen cafetière ndax bi nga laalul sa loxo dama ko téye di ko barkeeloo. Sëriñ bi ne ñokket, ne ko def nga lu baax, daal ne ñokket fi mu toogoon, ne ko Abdou kaay toog fii. Waaw, sëriñ bi, waaw, sëriñ Abdou liggéeyu jumaa ji joxe woon na ci ay nit, ku ñu wax sëriñ Mamour Gueye ak taal ak turandoom bu ñu wax Mamour Fall ak ku ñu wax Modou Absa Seck dëkkoon Bambey. Waaw, atum bërigo benn ba sëriñ Abdou bay na 1000 bërigo, muy 1000 dërëmi ngurdu, mu jox ko sëriñ bi. Waaw, mu jox ko sëriñ bi ci njaareem, wàññi ci sàqum 10 ngir aw jiwu. Mu sëriñ bi ku mu sàq yi mu joxoon sëriñ bi, sëriñ bi ku mu ciy jox bataaxel la lay booleel ne ñu jox ko sëriñ Abdou, sëriñ Abdou ñu daal koy bojjal la sëriñ bi wax mu jëfe ko. Waaw, léegi nag sëriñ Abdou soxna Fat Ja mi mu bokkal ndey, sëriñ Moussa Ka da leen a boole aw woy, ndax dafa wax ci woy bi mu woy soxna Fat Ja ne ko bi muy jigéen def na fa loolu semal na Mbàkke bu soobee pas-pasam joomal na Alaaji Bay mu Amadul Mamuna seen yaari ndey yaa bokk ndey lii war na, daf koy siyaare di ko jox idaaya ngir xam ne Seex Bambay borom wilaaya, Seex Abdou Xaadir Ja borom duyooli ñoo bokk ndey am nay wataak ay booli, Mbàkke Mbayaar la sant dafay daara ngir daraja Seex Bamba ak Maam Jaara, waaye dadaa siyaare soxna Faati Ja ngir xam ne Seex Bamba ko jox ay daraja. Sëriñ Abdou Ja ba mu nekkee duyooli waa kër Sëriñ Tuubaa ñi ku ne fekk na ko fa di ko fa gane. Alaaji Mamadou Fadal bare woon na fay tànk, Seex Abdou Xaadir bare na fay tànk, ñëpp fa daa ñëw di ko fa fekk si. Sëriñ Masamba Mbàkke xaritam la woon, ma daana ko gane si. Waaw, mas naa ànd ak sëriñ Seex mi taawu sëriñ Abdou Dia dem sëriñ Modou Moustapha, mu nuyoo ko moom ne ko kii doomi sëriñ Abdou Dia, mu ne ko yow de sa baay ci bokk yi bi sëriñ bi ñëwee njaareem moo ma njëkk a jébal boppam, ne ma jébal naa la sama bopp, teg naa la fa ma tegoon sëriñ bi. Loolu sëriñ Abdou Dia sëriñ Modou Moustapha nettali na ko ci moom. Liggéeyu carrière jumaa ji it kenn mënu ko ci woon, ndax defoon na ab dal ca ndokk nekk fa taalibe yi di ko fekk ñu yoroon di yóbbu. Kon sëriñ Abdou bi nga xam ne waajuram bàyyi ko woon na fi, faboon na ay rakam yëpp jébbal leen sëriñ bi 1926. Sëriñ bi ne ko demal nga wutal leen ab néeg sa kër téye leen fa. Booba sëriñ Abdou Dia amoon na ab néeg ca njaareem ca penk jumaa ja ni ko fa kilifa yëpp amee woon. Ba tax na rakam yëpp defoon ko kilifa, nekkoon ak moom mu taxawu leen góor ak jigéen kenn desut. Loolee bi nga xam ne sëriñ Abdou bàyyi ko na fi 1966, sëriñ Fallou dane sëriñ Abdou nañ ko wutal béréb, nan dem ci guy texe ca penku ñu wutal fu yaatu ak njabootam da ko fekk. Ba tax na rakam yooyu yëpp fekk si nañ ko foofee. Loolee nag di lu rafet ci bokk. Sëriñ Abdou nag ci gàttal daal, ki mu liggéeyal ku ko liggéeyal, maanaam ki mu liggéeyal ku ko liggéeyal, maanaam weeru fekk la. Weeru fekk nag kël bu ne tott di ko baw, da ngay baw ba faatu, waaye du tee weer waa suux. Sëriñ Touba ku mu yëkkati loo soxla ci suuf sooy boo nga yóbbaale ko te xam ne dootoo dellu si, dootoo laal suuf, kenn dootu mën ci yow dara. Kon nag sëriñ Maam Balla nee na mi ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo waral jataay bi, mi ngi sant sëriñ Seex Say mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, waaye mi ngi sant sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne maanaam moom lañ jox liggéey bii, mu yebal ay doomam ak rakam ñu di ko saytu. Kon ñu ngi sant ñi nga xam ne teew nañ fi. Sëriñ Maam Balla nee na daal ak cantam maanaam fees na xolam ba mënta wax lépp, da leen di bàyyi ak sëñ Tuubaa. Yal na sëñ Tuubaa fay fas seen ajo, yal nañ ko yàgg a def, yal nañ ko yàgg fekke. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi dellu di leen nuyuwaat, di leen massawu yàggaayu toogaay bi, di siyaar sëñ Mouhamadul Mamoun al imam mu doon door a agsi léegi. Kon xam naa kàddu gi dañ koy wéyale rek ci sëriñ Abo Mbàkke Mu joxe ay kàddoom. Ginnaaw loolu kàddu gu mujj gi nag Serigne Abdou Samad moo koy wax ci turu njabootuk Serigne Souhaïbou gépp. Bu ko defee Serigne Abdou Ñaan, Serigne Arona Mourtada moom itam bala ñuy tëj moom dina fi jàng ay aaya quraniya incha allah, ay ayat quraniya. Bu ko defee ñu tëjee ko jotaay bi. Sëriñ bi ñaan ñu tëj kon. Sëriñ Abo, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi. Mel na ne buñ ko tegee ci seen loxo danañ ko yeggale fu mu war a yegg fépp. Cheikh Sidi Muxtaar, jëwriñam ji nekk fii di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ak mbooleem kilifa yi nekk ci gox bi ñëpp. Xëy na jotaay bi yàgg na, dañuy daal di yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yi cant la ak ngërëm jóge ci mbooloo mi nga xam ne ñoo doon saytu liggéey bi, tàmbale woon ko ci benn fanu safar ba ak si tey ci fukkeelu fan bi ak juróom, muy bis bi nga xam ne ci lañ baaxoo jeexal liggéey bi ci waajtaayu màggal bi. Kon nag dañuy yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm ci ñi nga xam ne ñoom lañ am doon liggéey bi ba liggéey bi ak si fii tey. Xam naa ñu ngi ciy jiital kilifa yi nga xam ne moo teew ci jotaay bi tey, kilifa yi nga xam ne daggoon nañ seen yitte ñoo àndoon ak ñun ci jotaay yi weesu. Ñu ci jiital Serigne Abdoul Ahad Mbacké mu Serigne Souhaïbou, mi ngi ñu teew. Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, mel na ni yaboon na ak njabootam ñu ngi fi teew. Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou mi ngi fi teew ci jotaay bi. Ci ni ngeen ko xamee moom mu jot ñu baaxoo taxawee ci liggéey bi. Yéen a ngi dégg communiqué yi nga xam ne defoon na ko ci njëlbeen bi ba tey, at mu ne noonu la ci baaxoo def. Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad moom it ñu ngi ci jotaay bi. Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Souhaïbou moom itam ñëwoon na ci jotaay yële weesu. Serigne Harouna Mbacké moom Serigne Mourtada moom itam mi ngi ci jotaay bi. Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada moom itam yónnee na fi ay ndaw, wane ne amoon na yéene teew ci, waaye xat-xat moo ko tënk, waaye yónnee na fi ay ndaw, jox na ay téere yoo xam ne moo ko taalif, wane ne nañ ko ko joxal kilifa yi fi teew. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant bu baax it soxna yi nga xam ne ñoo baaxoo ànd ak ñun jataay bi. Ñu ko tàmbaloon ci benn fanu safar ba bis bi tey, bis bu set kenn ci ñoom moo daan indi xéewal yi nga xam ne moo daan am ci jataay bi. Ñoom ñoo ko daan féetewoo diiru at yi ñu ko tàmbalee ba tey. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan kilifa yi ñu ñaanal leen Yàlla gën leen a jàppale te liñ yéene ci liggéeyal Serigne Touba at mu jot ñu koy gën a mën. Kon soxna Ami Sylla moo bokk na soxna Ami Sylla ak soxna Maam Marème Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ak soxna Maam Xari Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ak soxna Fatja Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ak soxna Maam Ami Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ak soxna Bintu Bousso, ak soxna Jatu Mbacké, soxna Xabsa Njaay ak soxna Yoro Bité. Kon mel na ni soxna yooyu ñoo doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xéewal yi nga xam ne moo doon am ci jataay bi.
At yi yëpp noonu lañ ko baaxoo defe. Ba tey itam mel na ne bokk na ci kilifa yi fi teew, muy sëñ Maamun Buso imam, mi ngi fii teew ci jataay bi, te mel na ni at yi yëpp noonu la ko baaxoo def di ko ànd ak ñun. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ba tey itam ñu ngi sant bu baax kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dara jaare woon bis yi, tàmbale woon ko ci soxna Ummi Mbàkke moom Seexul Xadim ak sëñ Moodu Xari Mbàkke ak sëriñ Mirina Silla ak sëriñ Omar Gueye ak Seex Masamba Faati ak sëñ Omar Diop ak sëñ Abdoulaye Diané ak sëñ Bayti Ndongo Dior ak sëriñ Mbàkke Jaxate ak sëriñ Mor Seck Rijaal ak sëñ Mahmoudan Mbegere ak sëriñ Góora Badiane ak sëriñ Marouba Gueye ak sëñ Cumbuleen Silla ak sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, ndax gis nañ ku ci nekk biñ leen ko yëgalee coono yañ ca waroon a toggoo ngir di gëstu jaar-jaari kilifa googu, gis nañ ñoom ñëpp dañu ko yombalal toggoo coono boobu ba gëstu ca lu doy sëkk indil ñu ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. Te itam ku ci nekk ñoom gis nañ bis ba ñoom ñëpp àndandoo nañ ñëw jëmbal jataay bi ba nii mu amee tey ci njabootu Sëriñ Abdou Dia Doyoly Mbacké. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm, leen ñaanal Yàlla defal leen ndono li nga xam ne seeni maam bàyyi leen na leen ko, Yàlla na leen ci Yàlla gën a yokk kattan ba ñu gën koo mën a sàmm bu baax a baax. Di sant bu baax boroom xam-xam yi nga xam ñoom lañ tànnoon ngir ñu amal jataay yi, ndax gis nañ jataay yi da ci ëpp solo mooy xam-xam bi fi joxe. Comme ñi nga xam ne ñoom lañ tànnoon amoon ci ñoom yaakaar, ñu nangul ñu ko comme nañ ko sàkko woon ci ñoom. Xam nañ ni jamono ji xat na, waaye ku ci nekk ci ñoom gëstu na ko gëstu boo xam jox na ko àqam ba joxee na ko noo xam ne ñëpp am nañ ci mbégte, yokk nañ ci ak dolli bu baax a baax. Tàmbalee ko ci bis bu njëkk ba muy Sëriñ Aafiya Ñaŋ, moom mi nga xam ne moo doon waxtaane al Abdul Xadim fi Mbàkke Bawal, àndoon koog Sëriñ Hamsatu Jaxate. Bis ba ca topp Sëriñ Bachiru Saaxo doon waxtaane al uquwa fi silil Qur'aan, àndoon koog Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadou Habib. Bis ba ca topp Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Bachiru, ànd koog Sëriñ Bousso doon waxtaane makaanatul biia fil islam. Bis ba ca topp Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadud ànd koog Xat Fakka Sëy doon waxtaane ak kitaabaat munaawiya lil islam. Bis ba ca topp Sëriñ Seexuna Buso Cumbuleen àndoon ak Sëriñ Xaadim Kan doon waxtaane tasarufaat yajibu an turaaja. Bis ba ca topp docteur Ali Seck àndoon ak Seex Muxtaar Lo ak suñu mbokk Murtada Silla doon waxtaane maradu Ebola balaaun aw iqaab. Bis ba ca topp docteur Alaaji Njaay àndoon ak Sëriñ Mbàkke Lo doon waxtaane al maslaatul am mafhum wa midmar. Bis ba ca topp Sëriñ Abdul Muhaymin Mbàkke moom Sëriñ Murtada àndoon ak Sëriñ Mouhamad Bousso doon waxtaane al hukmu rasid fi amwaalil aama. Bis ba ca topp imaam Daam Njaay àndoon ak Sëriñ Masamba Bousso doon waxtaane iskaaliyaatu tanazul min manzuray al islam wal xarb. Bis ba ca topp Sëriñ Souhaïbou Kébé moom Soxna Wàllo àndoon ak Moussa Ndoy doon waxtaane al muridiya ka mortagas idéologie li tanmiya. Bis ba ca topp Sëriñ Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Murtada moom Sëriñ Cheikh Faty Fall doon waxtaane al fikru suufi al xadimi fi wacci al tayarat al daxila. Bis ba ca topp Sëñ Maam Balla Mbakke Maxtaar àndoon nag Seydina Isa Laay Sàmb doon waxtaane ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Sow Doon waxtaane al xululul islamiya lil xalaaya al muasira. Bis ba ca topp Abou Bakar Mbuub àndoon ak Sëriñ Ousmane Ndiaye doon waxtaane al muride fi siyaaq géosiyaasi al aalami ar rahim. Bis ba ca topp Sëriñ Cheikh Aliyu Mbakke, Sëriñ Ahmadou Mbakke Ahmad Aliyu doon waxtaane Touba wa tanmiya rihaanaat wa muahalat. Bis ba ca topp Sëriñ Xalil Mbakke moom Sëriñ Moussa Hafsa àndoon ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Touré mooy doon waxtaane wasnu màggal fil xayaati Sénégal yi. Kon ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan yi. Gis nañ ñoom ñëpp ku ci nekk jox na ko àqam, lañ doon séntu ci ñoom Yàlla defal na ci ñoom lu ci kawe suñ jot. Kon li ñuy def mooy ñaanal leen Yàlla ci barke Sëriñ Tuuba, li ñuy yëngutu muy tasaare xam-xam, yàlla na leen Yàlla gën a dëgëral bañ def ci lu kawe seen jot. Di sant suñu kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba di yëngatu ci xam-xam, mooy muassasatul Wafa bi xuquuqil iman fi Daaril Muxti ak daairatu Muxaddamatul Xidma. Gis nañ ñoom ñëpp at yi yëpp dañ koy ànd ak ñun, dana ñëw di teew di bokk ak ñun waxtaan yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax a baax mbooleem kuréel yi, mbooleem barab yi nga xam ne ay nit a nga fa tey di yëngutu ngir liggéey Serigne Touba, te ay mbokk nekk fa, te ñoom ñëpp it ñu ànd ak ñun ci liggéey bi at yi weesu yëpp. Suñu mbokk Serigne Mamor Kebe te jiite Kebe xewal, moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax. Gis nañ ni at yi yëpp mi ngi taxaw ci liggéey bi di ci jàpp, ak école Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, xam ne soxna May Munatu moom Serigne Abdoul Ahad moo ko moom nekk fi ci université bi. Moom itam gis nañ ni at yi yëpp ñu ngi ciy taxaw, ndax kayit yi ñu leen séddale fii tàmbalee ko ci benn fanu safar ba tey jii, bis bu set ñoom ñoo farewoo woon di ko photocopier di ko tasaare ba mbokk yëpp mën cee jariñ. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax a baax ñi nga xam ñooy taskati xibaar yi ñu fi teew waxtu wu nekk. Gis nañ ni ñu ngi koy jàllale ba mbokk fu mu mën a nekk, lu mu sori sori, ñu ngi mel ni ñoo ñu teew ci jataay bi ñoo yem ci jataay yi. Kon moo xam site internet yi la, lu mel ni Al Azhar Touba ak Istikhama ak Cheikh Ibra Fall.com ak Muxaddamatul Xidma, ak rajo yi nga xam ne ñoom it daanañ fi ñëw di fi teew, lu mel ni Al Azhar ak Bawol Communication ak RTS ak Touba Média ak Al Mouridiyyah TV. Kon ñun ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ba tey di sant mbokk yi nga xam ne ñoo jaayante woon ànd ak ñun liggéey bis bu set, ku ci nekk di ci xëy di ci gontu. Bokk na ci suñu Abdou Samad Sylla, xëy na sax duñ bëgg ñu tudd leen, waaye dañ leen di tudd ngir kilifa yi ñaanal leen, di wane nit dañ ca doon taxawee. Ku ci nekk gis nañ ni taxawaay bi rafet na lool. Ñu ñaan sëriñ si ñaanal leen ngir ñu yàgg koo taxawe. Sëñ Abdou Samad Sylla, sëñ Abdou Khadir Lo, sëñ Abdou Lahad Dieng, Mari Diouf, Moustapha Fall, Khadim Dieng, sëriñ Mouhamadou Lamine Touré moom it ak kuréelam bi mu àndal, xam ne waxtu wu ne ñoo koy jël si di ko tasaare ba mbokk yu bëree bëri ñu ngi ciy jariñu, ak sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Aliou Fall Mbawar. Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi, di ñaan it ñu fekk ko ay at yu bëree bëree bëri. Di sant mbokk yi nga xam ne waxtu bu jot ñoo daan dagg seen yitte di ñëw di teewe jataay bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla yàggal fi kilifa yëpp, Serigne Cheikh moom Serigne Souhaïbou ak mboolem kilifa yi yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadayna li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadayna Allah. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, Ci làmmiñu Sëriñ Abdul Ahad Souhaïbou mii di sunu kilifa, teewal fi kilifaam di sunu kilifa Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mii jëwriñu Sëriñ Souhaïbou. Te nuyoom boobu muy nuyoo ci turu Sëriñ Cheikh day ëmbaale nuyoo ki fi nekkal Sëriñ Touba, Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokk yépp, di siyaare ñépp ci weer wu tedd wii, leen ci ndokkeel, di jotal ak cant ci doomam yii ak jarbaatam yii nga xam ne Sëriñ Abo Mouhamadul Habib ak Sëriñ Xamsatu Jaxate ak Sëriñ Xalil Moustapha Habsa ñoo ne ci boppu doomam yooyu yi jiite liggéey bii. Mu joxoon leen ci ndigal ngir ñu sos ko di ci liggéeyal Sëriñ Touba. Mu mel ne ku nekk yaa ngi dàkk sëriñ bi ak bëggam di ko ci liggéeyal, waaye wér na ne ku ko dàkk ci alquran ak ci xam-xam da nga ci am la nga bëgg, rawatina ci kër gii nga xam ne këru xam-xam la. Damay faral di wax ne sëriñ bi bi mu sancee Touba, mbéb gii mu nekk tey tudde ko Touba ak kër googa, jóg ñëw ba Daarul Xuddoos, mu def fa beneen kër tudde ko Daarul Xuddoos, randuwaat ba fii mu tudde ko Daarul Rahmaan. Kon bi muy woo sëñ Fallu ak sëñ Moodu di leen dalal, mënoon na koo def kër gi ca Touba, mënoon na koo defee itam kër gi ci Daarul Xuddoos, waaye da leen a jël ànd ak ñoom ba fii ci kër gii, ci dimb gii, mu dalale leen fi. Loolu lu muy màndargaal mooy kër gii mooy këru xam-xam, loolu la ko féetale, loolu lay misaal. Loolu it feeñ na ci ba foofee mu leen dalale woon, fa la jàngukaay ba nekk. Li ëpp ci ñi sëriñ Abibu doon jàngal xam-xam foofu lañ jànge, jógewaat fi di jàngale yi ay daara yu bari sosoo ci. Kon nag buñ fi sosee daaree xam-xam ju mel nii, dëppale ko weeru sëriñ Touba di safarul xayr, damaa jàpp ne jamono ju nekk ak la ñuy liggéeyale sëñ bi. Bu doon ba ñuy gor dëkk bi, loo mën a defal sëñ bi te goroo ba dëkk bi set wecc ba mel ni sëñ bi bëgg, liggéey ba des na, ndax booba loolu la sëñ bi soxla. Waaye jamono jii nu toll nag, jàpp naa ne ubbi boppi nit ñi, jàngal leen ci xam-xam, yee leen bañ xam luy sëñ bi ak luy njàngaleem sëñ bi ak lu nu fi sëñ bi bàyyeel, bañ mën koo téye ak suñ fukki loxo ba duñ xool leneen, duñ seet leneen. Loolu jàpp naa ne liggéeyal sëñ bi féete bu ko kaw. Kon nag yéene ji gone yi amoon balaa ndigal sëriñ bi Seex nee na rëccuwu ko, dam ci doon séentu lépp gis na lu ko raw. Kon nag mi ngi leen di soññi, di leen xamal ne ndigal lam leen joxoon mi ngi koy wéyal di leen ci soññi. Amee na ko nu kawe njortam. Mi ngi leen di ñaanal seen maam Serigne Touba teg leen loxo, dëgëral leen ba li ngeen ci yéenee tasaare ci ay xam-xam ak ci liggéeyam ngeen def ko ni ngeen ko bëggee te bañ am mennum ndog, bañ am benn jafe-jafe. Seytaane bari na doole lool, waaye tëne sëñ bi ak ñoñam ñi ko nangul. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Kon nag loolu moom amatuma lu ma ci yokk. Sant mënta weesu sant. Sëriñ Seex sant na leen, ay rakkam sant na leen, njabootu kër gépp sant na leen. Cant googu it da ko wax ci turam, waaye turu njabootu sëñ Souhaïbou gépp la ko waxee ak njabootu sëñ Touba gépp, ndax fii barabu sëñ Touba la. Yéen yore liggéey bi ajuwu leen ci kër gi rek, fii dafa këriwut, yoon wi la, li fi ne yëfi yoon wi la, yéen ñi koy def it waa yoon wi ngeen. Kon nag ci turu sëñ Touba la leen di sante. Mi ngi sant bu baax te di leen ñaanal. Li ci des mëni suta wax te tuddoo sëriñ Abdou Dia mi nga xam ne moom lañ ko tuddee, ak sant ñi ci doon def ay waxtaan ñëpp it dugg na ci biir cantuk sëñ Abo gi. Sëñ Abdou Dia, sëriñ Mbàkke soxna waajuram, sëriñ Abdul Qadir mooy waajuram. Sëriñ Abdul Qadir moo doonoon magi Maam Mor Anta Sali, moom la pël yara yoon.
Bàyyam maam Balla di ko bindloo ab kaamil, mu dem ba sori, mu am ci yaakaar lool, pël yi fekk ko fa mu ne di bind, ñu cor ko rey ko. Maamam moom yi di sëñ Abdul Xaadir moom lañ ko tudde, moo jur baayam. Sëñ Abdou Dia nag sëriñ bee ko jur ci wet gu ne, wetu ndeyam ak ci wetu baayam, génnut sëñ bi fenn. Bu doon ak bokk rek rek day jëriñ nit ci sëñ bi, kon manis na ne kenn du ko gën a jëriñu ci sëñ bi, waaye dafa fa bokk nga teg ko fee jënd ko ak taalibe, jaayante ni ñépp di def, jóge fii wala bu yóbbalam jaayante fekk sëñ bi gànnaar, te booba dem gànnaar képp doy nag njàmbaar, ndax lu ne ngi ci yoon bi, addu kalpe yaa ngi fi, ñi dogee di jël sa alal di la lor ñi ngi fi, lu ne ngi ci yoon bi. Waaye sëriñ bi jaral ko lu ne, mu waaj ngir fekki sëriñ bi, jox ko boppam, jox ko léppam. Ba mu dikkee ci sëriñ bi, sëriñ bi nangul ko ak taalibeem, gannaaw ba mu ko jébbalee kaamil, jox ko li sëriñ bi gën a bëgg muy alxuraan. Sëriñ bi bëgg ci lool, daal di koy téye di ko liggéeyloo ci alxuraan, boole ko ay doomam, xam ne doomam la, yamale leen keppit ci lépp, ndax loola weesuwut lu mu leen di defloo ñoo cay bokk ay cër. Bu dee ay yére ñoo koy bokk, bu dee ak lekk ñoom lay boole ndoo lam leen di jox, fas ca lam cay fas, te sëñ bi du def dara cig neen. Tibbub cere sax boo ko doon tibb mën na caa def loo xam ne ab yónnente defu ko ci saxaaba, ndax sëñ bi yàlla yëfi yàlla la yor, te yëfi yàlla amut fu mu yem. Kon nag sëriñ bi dafa jëfandikoo ci moom coobareem. Moo tax boo gisee fi waa kër sëriñ bi seddu mu seddu fi këram gii fii mu ne, nga xam ne sëñ bi cërub njabootam la ko jox, te day doomam it. Waaye liy jariñe nag, innam nii min ahli laysa laka laysa min ahlika, innam nii min ahli, mu ne ko laysa min ahlika, noohin ci juróomi yonent yi gën ci yonent yi la bokk. Te bam ne ba doom ja bëggee lab ba ko ne ba mu ne sun borom kii sama dooma sama ñoñ la bokk, mu ne ko bokku leen dara, bokku ci sa ñoñ. Kon nag ak njureel li muy am li muy neex neex, sëriñ bi loola dafa mayiwut dara. La fay maye dara mooy pas-pasub taalibe, loolu nag moo ko may lim am. La may Seex Ibra lam am def na ko, muy joxe boppam, joxe ñaqam, joxe bakkanam, joxe léppam. Ne ca ba sëriñ bi wool ko boppam ci lu dul muy tàggoo, coobariw ne ko sama borom gërëm na la, gërëm naa la, ñëwal soppi ab liggéey. Ne ko waxal li nga gën a bëgg ma defal la ko. Mu ne ko bàyyi naa nga tànnal ma. Mu ne ko dañ laa wax loolu wala yaa ko wax? Mu ne ko ma danga maa baaxee rek ma man laa wax loolu, waaye kenn waxuma ko de Mbàkke. Mu ne kon nag baax na, danaa la tànnal loo xam ne boo doon tànn doo ko mën a tànnal sa bopp. Kon nag yéen na ngeen sant te xam ne ci biir tànneef sëñ bi ngeen bokk. Kon nag loolu moom ku sëñ bi jur yaral ko boppam, jëfandikoo ca moom lam jëfandikoo ba noppi ci moom, nga xam ne seytaane du amati ci moom ak wet, du am ci moom wàll, loolu kuy wax amatoo loo ci wax. Yàlla na yàlla tas ci barkeem te barkeel njaboot yi, saxal nu ci ak taalibe, nga xam ne du alali baadoo la, ak taalibe ci boppam du alali baadoo la, jomb na baadoo la. Sëriñ Tuubaa la ma waxoon kilifa gu mag a mag bu ko jegee jege, ne ko li ma yoroon dama ko moomut, dafa am njëg, bu doon lu ma mooma kenn du leen ci jiitu, ndax kenn gënuma leen a jege, waaye day jaay rek. Mu ne ko ndax sañ naa koo xam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko jaayante na saxaaba yi defoon, mu jox ko boppam, mu jox ko loola. Kon sëriñ bi lim yor moomu ko, day jaay, ku jënd rek am. Seen baay seen maam jënd na, am na. Lim leen jëndal na ngeen ko téye te fàggu ko, wormaal ko, yor ko ba nga xam ne li jamono yàqu yàqu ak waa jamono du dugg seen liggéey boobu yi. Loolu nag ni ngeen koy defee mooy sëñ bi képp bañ ko booleeg dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xol yi sedd na bu baax ci waxtaan woowu nga xam ne am na solo lool. Kon mbokk yi dañuy wéyalaat jotaay bi rek, xam naa li ci des bariwul. Li ci des bariwul. Kon wax nañ ne Serigne Mamor moom Serigne Fallou yónnee na fi ab délégation, moom itam mi ngi fi. Kon balay Serigne Abdul Ahad di ñaan ñu yëkkati jotaay bi, dañuy bàyyi Serigne Harouna ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada mu jàng ay ayat quraniya, bu ko defee ñu yëkkatee ko jotaay bi.
Comme niñ ko tàmbalee woon ci alquran, mu jeexee ci alquran. Bismillah, tafadal.
قبل البدء بالقراءة أوجه إليكم تشكراتي البليغة لما تقومون به من أعمال جبارة التي في غاية الأهمية في هذا الهاد. فأقول لكم ما قاله عليه الصلاة والسلام: من قال لأخيه جزاك الله خيرا فقد أبلغ للثناء، فجزاكم الله عن الإسلام خيرا. إذن أبدأ بقراءة بعض من آيات القرآنية تبركا وتمثلا للإذن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهيه الأنفس ولكم فيها ما تشتهيه الأنفس ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.